Donc jàpp na ni laaj yooyu war ko mën a tontu. Maître Bamba Cissé daal dina Adji Sarr preuve yi nga xam ne amoon nga ko keroog ba ngay live ak Kaliphone, ana preuve ya? Adji Sarr ne ko man duma la tontu. Maanaam Alaaji mooy maître Bamba Cissé. Adji ne ko duma la tontu ndax yow waa Pastef nga.
Ah, nangu nga nekk maître Bamba Cissé.
Maître Bamba Cissé. Adji ne ko duma la tontu ndax yow waa Pastef nga.
Non.
Waaw, da nga laaj Yacine, waaw. Waaw, Yacine.
Maître Dialy Kane ngi nii.
Waaw.
Yacine, dañuy joxe exemple rek.
Dañuy joxe exemple Yacine, dañuy foo rek.
Maa la tudd.
Yacine, dañuy foo rek.
Man maa laaj Yacine.
Waaw.
Ba ngay def live. Ana preuve yi nga amoon?
Ak Kaliphone.
Mu ne ma man Pastef la.
Mu ne yow Pastef nga, du la tontu. Yow maître Bamba Cissé.
Militant Pastef nga.
Ok, continue.
Alaaji, maître Ousseynou Ngom ne ko.
Alaaji, Adji Sarr yam na.
Adji Sarr ñay dongu ñay, alaaji ñay. Ñay Papa Birahim. Maître Ousseynou nee na ñay kese mooy ëmb 22 mois.
Waaw, dëgg dëgg.
Nee na ko doomu aadama nag mënta ëmb 22 mois. Mu xamal Adji Sarr nag ne ko ñay dongu ñoo mën def loolu. Loolu noonu ngay wax ne da nga koo ëmb. Loolu gisuñu ne am na.
Mais mantu yow Billaahi, ñi absenté woon audition bi ñépp ñu ngi mel ni ñuy seetaan film.
Ah, tey
Wallaay.
Tey
Ah doom, yeex ngaa ñëw ci revue des titres yi doom.
Tey journaux yi dañoo xëyee tey audition bi. L'Observateur ne, alaaji, L'Observateur ne minute face à face yu Ousmane Sonko ak Adji Sarr laa leen di ñëwal. Ni ci Libération yeneen journaux yi ñëwee, ci la ci L'Observateur ñëwee. L'Observateur ne ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk dafa andi woon stratégie, te ku ci nekk ci ñoom ñaar bëggul sa morom xam sa stratégie morom. L'Observateur nag moo tax mu ne ku ci nekk dafa nëbb la mu andiloon démb moroomam. Xam naa peut-être ay ndëgg sërëx la ak yeneen, waaye ba tey nii moom Adji Sarr dafa taxaw di wax ne Ousmane def na ma lii, Ousmane def na ma loolu la fa nekki woon. Ousmane nag ne Adji Sarr, ma ne la thèse viol bi teg ko fee, amoo ci preuve, complot moo fi am, complot moo fi am. L'Observateur ne nag Adji Sarr ne Ousmane Sonko amul courage affronté ko. Yéenekaay bi nag ne Adji rouge am démb lan la? Yaas.
Waa, rouge am lan la nag?
Yaas, yéenekaay bi nee na Adji rouge am démb lan la?
Abdou bëggul lu lëndëm, nay leer.
Mais rouge Adji lan la?
Rouge am lan la? Ñu nekk ñu février.
Aji lan la?
Ah waaw, mulant bi.
Aji.
Yaas, démb mulant nga.
Non, Aji.
La ilaha illallah. Le Témoin yéenekaay.
Ay saa nga bëgg ñu tontu la, Aji lay tontu. Nga def sa rouge dem jàkkaarloog Ousmane, noo bëggee mu tontu la? C'est pas possible, Aji.
Le Témoin yéenekaay, Yaas, dafa ñëw ci Ousmane Sonko Adji Sarr ba tey ci polémique bi nga xam ne moo am ci boobule confrontation. Ousmane Sonko ne daanaka lii bëggoon ma toroxal la, bëggoon ma xeeblu ci kanamu Sénégalais yi. Te loolu lépp régime Macky Sall moo ko def. Ousmane nee na régime président Macky Sall ñoo nekk ci ginnaaw tuuma yi yépp nga xam ne teg nañ ko ci viol geeg Adji Sarr. Adji Sarr ne dama doon xaar ab confrontation, waaye Ousmane Sonko bëggut a tontu benn question. Adji Sarr, yow Yacine, nga ne tu es déçu. Loolu nga wax, nga ne yow tu es déçu yow. Ousmane Sonko nag nee na, maître El Hadj Diouf ne Ousmane Sonko moo ko tey ne du tontu benn question. Moom maître Bamba Cissé ne xam nañu ne amuñu lu ñu wax, moo tax ni ki démb dañoo daal di perdre lépp la nga xam ne it moom moo doon seeni wax. Le Quotidien moom dafa ñëw ci l'heure de vérité. Boo ko déggee nag daanaka ay jeu de mots la, mais bu ñenn ñi dee naxe, ñeneen ñi ne dëgg dafa am. Laaj biñ ci mën a jàpp mooy ana dëgg ja fu mu nekk diggante ñaar ñooñu, ndax aji fi mu jàppoon bàyyi fa, nee na Ousmane Sonko da koo sàkku. Moom Ousmane Sonko ne répondre naa question yu juge ak yu sama avocat yi, waaye beneen réponse ci kàttanu borom bi duma ko fa teg. Laas nag daal di ñëwaat daal di leen xamal ne yi minute confrontation bi yëpp audition yi dinaa leen ko xamal. Moom laas yéen kaay ci la daal di dikkaat ak ñun, xamal ñu nag lépp loo xam ne daal dinay am démb ci bureau doyen des juges. L'Enquête quotidien aussi daanaka ci la daal di ñëw xameel ne xamal ne diggante Adji Sarr ak Ousmane Sonko, coulissu confrontation bi la ñu daal di dikkal ni ki démb. Xam leen nag tàngoon na jër lool diggante Ousmane Sonko ak Adji Sarr. Ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk daal di choisir yay question yi nga xam ne moom nga war a répondre am déet. Moom Adji Sarr juróomi yoon la xam ne Ousmane Sonko moom la ko daal di sàkku. Maître El Hadj Diouf ne preuve yi du ñu ko wan presse bi. Moom Ousmane Sonko ne ñoom parents Adji Sarr yi nañ dem jël si seen doom. Nee na yaas nañ dem jëli la.
Ñu jëli kan?
Parents Adji Sarr yi.
Pour la?
Nee na nañ la jëli.
Ñu jëli ma.
Maître Bamba Cissé loolu la wax.
Nañ ma jëli pour
Nee na parents Adji Sarr nañ dem jëli seen doom.
Moom bés bi le jour daal di ñëw ci choc des mots diggante Ousmane Sonko ak Adji Sarr, xamal ko ni li Tribune xëyee tey doo wax katu dëgg. Adji Sarr delloo ko Ousmane Sonko. Partie civile bi xam leen ni nag amuñu benn preuve boo xam ne day wane ni Ousmane Sonko ak Adji Sarr daanaka loolu daal dox na seen diggante. Direct News tamit daanaka ci loolu la daal di ñëw, diggante Ousmane Sonko ak Adji Sarr bi nga xam ne it kon daal di dañuy am audition boo xam ni tàng na jër.
Man bu ko pëccëx pëccëxee ni nga ko doon nettalee moo neex, jëlal sa temps.
Temps bi mi ngi ñuy kii de. 8 heures léegi mu
Bu temps bi jeexee nga yemale ko fa, wax ñu ci retour gaynde yi, jëlal sa temps.
Alaaji, 8 heures léegi mu jot, bàyyi ñu jàll ci leneen rek.
Kon waxul ci, waxal ci retour gaynde yi.
Bàyyi ñu jàll ci leneen rek.
Bul ko pëccëx pëccëxee.
Retour gaynde yi lañuy daal di ñëw ak li nga xam ni moom moo di Tribune Sport.
Jëlal sa temps.
Tribune nag dafa xëyee information bu neex ci africain yi.
Waaw, jëlal sa temps.
Jëlal sa temps ko.
Bu temps bi jeexee nga lem.
Bu neex. Non, 8 heures. Papa Birahim, 8 heures moins
Bii neex na.
Mooy.
Moins 3.
Moins 3, donc 3 minutes moo ma dese wala 2 minutes. Alaaji, Tribune Sport dafa xëyee démb ndam loo xam ne Afrique gépp ko am.
Waaw.
Muy diggante Maroc ak Espagne démb.
Vive Maroc.
Moom Maroc nag dafa daal daan Espagne ci tir au but, muy ndam loo xam ne daanaka Afrique yépp ko bokk, ndax pays africain benn ci bu dem quart de finale Maroc la niki démb. Kon loolu daal dinay neex lool ci dëkku Afrique yi. Waaye Le Soleil yéen kaay, alaaji, dafa dikk nag ci gaynde yi nga xam ne niki démb moom président Macky Sall teertu na leen ni ñuy teertoo buur. Miinu ma lii de, alaaji. Alaaji, miinu ma lii de, écran bii miinu ma ko de.
Di nga ko miin nag.
Dina ñëw, dina ñëw.
Miinu ma ko de. Papa Birahim wallu Le Soleil yéene kaay. Léegi nag coalition ñoom Maam Jaara Faam laa bokk, wallu.
Fii coalition njëriñu askan wi moo fi am.
Ah non, fii njëriñu askan wi moo fi nekk de.
Non, man dafa laa bokk léegi.
Non, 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 non.
Sama yaay Maam Jaara Faam laa bokkal coalition wallu.
Non, fii njëriñu askan wi moo fi am.
Kañ ngeen am fii coalition ba koy fal sa mantulaay?
Ah, ñun njëriñu askan wi fi am de.
Ah.
Ah, man wallu laa bokk de.
Mais day ñëw bokk ci njëriñu askan wi.
Déet, man bokkuma ci de.
Alaaji tuubu nga.
Papa Birahim Jaaji Touré, wallu
Ah, alaaj, bokkoo ci njëriñu askan
Bokkuma ci de.
askan wi.
Ah waaw, d'accord.
Njëriñu askan bokkuma ci doom.
Le Soleil nee na moom président Macky Sall nee na gaynde yi dama fier ci yéen ni ki démb.
Man Papis ak Mame Bétail.
Premier leen waroon jox quart de finale bu ñu qualifié woon, moom la président Macky Sall ni ki démb yëkkati ko jox ko sunu gaynde yi, ñoom ak délégation bi yëpp ñu war ko bokk.
Ñun njëriñu askan wi.
Moom la Soleil yéene kaay nag daal di xam leen ni équipe nationale bu football ni ki démb daal di nañ koy teeru ca palais de la République, te président Macky Sall moom moo ko def. Nu ñuy fay écran bi nag xaw ma ko noonu laay tàggoo bu
Guddee na de.
Demal Odia, jox ñu Odia.
ko defee. Bu ko defee.
Jox ñëwal ci Oja.
Nettali ñu Odia.
Bu ko defee.
Pusil nii rek, bësal.
Bësal.
Pusil.
Léegi dawalal.
Dawalal.
Nii.
Mais de l'autre côté ma nga
Voilà, Oja nga ne très
Nii.
nëlee, ma nga nëlee.
bien ak
Nii.
Bësal, tegal foofu sa loxo rek.
Aïssatou Zanzem, voilà.
Nii.
Waaw, tegal sa loxo.
Bësal.
Te moo ne tey Odia laa tàmbalee sama revue de.
Waaw, Waaw, moo xool.
Ndax Odia mi dafa mel dañoo nekk cinéma unité 3. Xam ngeen cinéma ba nekkoon unité 3, te léegi ñu def ko ay kii.
Kuy filmé nii booy?
Waaw.
Dafa dekkiwaat.
Kenn xamul kii kan la kay. Suñu prod la daal daa mel ne.
Odia nee na cinéma la ñu nekk. Kii moom mulant bu rouge bi la.
Waaw, bu rouge bi la def.
Kii ku mu?
Moulante.
Kii aji.
Yawa.
Madame Moulante.
Yaas kii yawa. Kii ku mu?
Usu bébé.
Ah, Ousmane de yow.
Ah, kii mana maay Sonko.
Yow.
Kii ku mu?
Xanaa maay tourné yëf yi.
Xam naa de moom bopp bi tuuti karaw la am wala ndel la. Te biir bi xaw na génn lool.
Wala Birame.
Mais cinéma prod la tuddee boppam.
Cinéma.
Cinéma prod. Nee na nag am na droit yëpp yi mu waroon. La ca des moom moo di film bi nan lañ koy tuddee. Maanaam démb ca bureau ba comme ñu nekkoon ci cinéma. Léegi nag film bi damaa bëgg ngeen wax ma nu muy tudd.
4S.
Xoolal ma xam.
Tour de Babel.
4S.
Tour de
Babel.
4S.
Xoolal, xoolal,
Du jeex. Tour de Babel.
Yaa ngi wax lu neex.
xoolal, xoolal.
Tour de Babel, yaa ngi wax lu neex.
Du jeex. Du jeex.
Ah, ci diggante jiiñ ak complot.
4S.
Yow nga ne?
Mu ne xoolal Maham Diallo na mu def moom.
Yow noo ko tuddee laa wax.
Man dama dul seetaan ko du film de.
Xamoon film bi nu muy tudd?
Yàlla xam na ne mënuma la jox benn turu film.
Alaaji?
4S.
4S mooy?
Sarr Sonko Sweet Beauté sexy.
Mooy 4S.
Ii. Déedéet, loolu dafa ëpp de.
Yow Papa Birahim Jaaji.
Mooy 4S.
Non,
Alaaji, loolu dafa ëpp.
Jaaji.
non, non, film la ñuy seet yow kii
Ah?
Su ma ko
nga am loolu.
Waaw, boobu tur bi dafa kii.
doon tuddee, Turu wolof laa koy jox.
Waaw. Man?
Ku ñu yeb.
Ku ñu yeb.
Non, non, ah, ay ku ñu yeb yooyu.
Titre boobu tamit ne.
Waaye Yacine, yow xanaa yow lu nit xalaat baaxul, yow bi nga xalaat yow boo
Mu ngoog
Waa
xalaat yow.
kon Papa
li ma xalaat moom.
Babel
Birahim.
Sama xalaat de laa joxe man sama xalaat.
bi nga joxe mooy ban? Mooy ban?
Dañ ma laaj sama xalaat.
Peut-être à demain inchallah.
Sama xalaat mooy loolu.
Lu mu wax, lu mu ban Babel?
Kan lañ yeb?
Tour de Babel moom xam na seetaankatu film yi xam nañ film brésilien bu neexoon Tour de Babel.
Bëgguñu boobu. Bëgguñu boobu.
Yaas li mu wax xam na ko de. Ba suba kon.
Bay mantu amuloo morom.
Mais tukki nga àdduna
Amaana Papa Birahim Jaaji.
Incha allah.
nga nekk si
Eh eh,
Alaaji.
jàmm kon à tout à l'heure ci tës bi.
amuloo morom de.
Léegi Mantoulaye, suba ban histoire, ban histoire mooy
Inchallah. Ciao ciao.
Mais mantu
ñëw?
Wuy ma, wuy ma, wuy ma,
Papa Ndoye,
Yéen que kii Papa Ndoye ndax
sa baay kontaan na ci yow de.
Papa
seetaan na.
Sa baay kontaan na ci yow de.
Ndoye, Papa Ndoye, Papa Ndoye de xam nga ne du xool kenn.
Waaw, kontaan na ci yow de sa baay. Ni nga defee revue des titres set na sama xol. Li gën a fees ci bopp xibaar beauté démb face to face Ousmane Sonko Adji Sarr.
Wala.
Dinañ ci dellu soit, waaye lu ëpp solo si mooy ci pàttali 14 ña jotoon na faatu ci manifestation ca woote bu njëkk Ousmane Sonko. Mënuñu bàyyi dossier boobu mu nelaw. Des na wax itam ci député ci Assemblée nationale ak xeexoo ya Am na ñuy def ay jéego ñu ni ndax ñaari côté yépp déposé ay plainte boole ci ay kayit yam war a àndal. Sport, suñuy gaynde yi ñibbisi nañu ni ku démb. Aliou Cissé ak équipe am, njiitu réew mi gàttandu na leen, jaajëfal leen. Pama Anta Mboup mooy faram-fàccee xibaaru sport. Lu mooy loolee yéen kay la ñuy ndax keppe xibaar yi di ci ànd ak Mantoulaye Thioub Ndoye.
Voici Trafic News.
Papa Alé, Papa Alé Cissé, Papa Alé, yaa ngi may dégg?
Waaw, ma lay dégg bu baax.
Papa Alé, foo nekk?
Voilà, merci beaucoup Yacine. Di wax ne rek beaucoup de lenteur moo leen di xaar sur l'autoroute, surtout nag woto yi nga xam ne ni ñoo bàyyi ko sa sortie péage bi, dooree ko nag Cambérène ci sortie bi école Mariama Niass vers l'échangeur d'Hann. Foofu la woto yi takku neen lool ba tax na c'est difficile pour ngeen wéyal seen circulation tranquille. Naka noonu aussi ñi nga xam ne ñoo bàyyi ko ci bretelle bu Cité des Eaux daal di wutali directement intersection bi, foofu la aussi woto yi takku neen lool. Pour dépasser cette intersection, il faudra beaucoup patienter. Lu ko waral nag bokk na ci donc les travaux sur les deux voies front de terre, ba tax na foofu la aussi yéex na. Naka noonu aussi sur accès bi nga xam ne ni mu ngi leen yóbbu di côté de Castor jaaree ko Sodida, foofu la aussi ça circule très lentement dans les deux sens. Mais une fois vous accédez au niveau de l'intersection bu Castor, foofu la aussi mën ngeen wéy seen circulation, soit ngeen jaare ko sur l'avenue Bourguiba wala sax ngeen jël accès bi nga xam ne ni mu ngi leen di yóbbu di côté de Liberté 5, foofu la aussi amul jafe-jafe. Par contre ñi nga xam ne ni ñoo bëgg a progresser rek daal di wutali directement marché HLM, foofu la aussi donc y a moins d'embouteillage malgré da ngeen croisé woto yi nga xam ne ni ñoo bàyyi ko sur l'avenue Madiaye Sall, mais teewul mën ngeen fa jaar daal di wéy seen circulation sans perdre du temps si accès boobu la, Yacine.
C'était Trafic News.
Merci, merci Alaaji, merci beaucoup Papa Alé. Ba ci kanam. Aywa Alaaji.
Toogal, bul dem, ma def xibaar yi ci wolof nga yeggaleeg Pama Anta mu ci wàllu sport. Démb bu 20 heures jot.